حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Mbokk yi ñu baaxoo topp ci seen chaîne YouTube Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mbooleem xeeti jaamu Yàlla yiñ ci def yépp, Yàlla nangul na ko te ñu fekke ko at yu baree bare. Di am mbégte bu baax di ñëw ngir àndaat ak yéen ci waxtaan yi ñu baaxoo def ci biir koor gi. Ci waxtaan yooyu tey ñu tànn ci thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa jamono laaj na ko, muy li ñuy wax tolérance, toléré, ñu koy wax ci arab ak tasaamuh. Ñu tànn ko ci nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy royukaay wi Yàlla digle ñu roy ko, te mooy royukaay wi gën. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun, mooy royukaay bi nga xam ne bu ko àdduna bépp royoon danañ réussir ci àdduna, réussir ci alaxira. Ni mu ko amee woon, ni mu ko doon dunde, maanaam jëllale ak jéggale. Nit tooñ ko ci wax wala mu tooñ ko ci jëf, ci aw yaramam, wala mu lor ko, mu jëllale ko, jéggal ko, mën a fayu ba pare jéggale. Loolu la ñuy tuddee toléré. Moom lañ war a waxtaane ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon. Yàlla dafa wax ne: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, kon Yàlla moo ko digle. Donte sax nit ki buñ la tooñee benn, mën ngaa fayu benn te dara nekku ci. Wa jazaau sayyiatin sayyiatu misluha. Waaye nag jikkoy sang mooy nit tooñ la ba pare nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Loolu sang rek moo ko mën, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sang ñëpp, moo gën a tedd ñëpp ay jikko ci lu Yàlla bind. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: idfa billati hiya ahsan. Waaw, nit ki bu la defee lu ñaaw, bul fayu, waaye nanga ko fayee lu rafet. Li nga fay, waaye nanga ko fayee lu rafet. Boo ko defee, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Dana mujj du la lorate, waaye dana mujj mel ne xarit boo bokkal ndey ak baay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, jikkoom yépp jikko yu kawe la. Xalima mënu koo bind, kayit tamit mënu koo taataan. Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mugayabatun. Waaw, noonu la ko sëriñ bi waxe. Ay karaamam ak i maqaamam ak i jikkoom kenn mënu ko wax. Kon dañuy wax kem li ñu ci suñ xel may rek. Tasaamox nag jikko la ju kawe yoo xam ne ku dul ab sang mënu koo am, ndax lor ni mettee ci jëf ak ci wax, ñu def la ko ba pare nga baale, loolu sang rek moo ko mën. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jikko yi ko Yàlla defoon ci moom, kenn ku dul moom amu ko. Ndax soxna Aïcha radiyallahu anha dañ koo laaj ne ko: lan mooy jikko yonent bi? Mu ne: dangay jàng Alxuraan, boo jàngee Alxuraan, jikko ju rafet yoo ci gis rek, boo ko nattee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yem ci kembe. Kon jikko munta paase jikko ju Yàlla seeral nit. Te comme niñ ko xamee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Qurayshin la bokk, mu bokk ci giir gu rëy buñ ko doon wax, bokk ci famille bu riche, bokk ci kilifa ya. Waaye Yàlla mi ngi koy tagg ci Alxuraan, ci jikkoom la ko tagge: wa innaka la ala xulqin azim. Kon jikko mooy li am solo ci nit. Sëriñ Tuba radiyallahu anhu daf ko wax ne: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan. Yonent bi saa sallam, lu Yàlla bind moo ci gën a kawe jikko. Kon xeeti lor yu nekk def nañ ko ko ci wax, def nañ ko ko ci jëf, waaye loolu yëpp da ko doon baale, di ko jëllale, di ko jéggale te Yàlla rek tax. Yàlla da ko woo, yónni ko ci mbooleem nit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ci nit ñëpp la ko Yàlla yónni. Waaye nag daf ko wax ne ko: nanga ko njëkkee ci say mbokk, na nga njëkk woo say mbokk, wa andir ashirataka al aqrabin. Keroog bi mu leen dajalee, woo Banu Hashim yëpp, Banu Abdul Muttalib, Qurayshin yëpp, mu woo leen, dajale leen.
Waar leen waaraate wu tàng, ne leen Yàlla moo ma yónni ci yéen ngir ma bégal leen ci àjjana, xupp leen ci sawara. Keroog bi mu daaneelee kàddoom, ki ko njëkk a tontu baayam bu ndaw la, Abu Lahab moo ko njëkk a tontu. Moom baayam ñoo bokk benn baay. Daf ko tontu tontu lu ñàkk ay teggin, ko ne: "Tabban laka ya Muhammad." Waaw, ci saa si rek Alquran wàcc wax ne: "Tabbat yada abi lahab." Kooku moo ko njëkk a déclaré guerre. Mën nañoo wax ne Màkka gépp déclaré ko guerre. Abu Lahab moom xeetu lor gu nekk lor na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tontu sax yonent bi daanaka daw ko def. Mook soxnaam, soxnaam daana seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy jaar, muy jël ay dig yu ñaw di ko fa teg ngir bëgg mu lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka daanaka dañoo dajaloo ngir faagaagal ko, di ko mettital xeeti mettital yu tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw ci kaaba gi di julli. Bi mu sujjootee, ñu jël gileem gu ñu rayoon, sebrit yi ñuy wax mbaq yeeg xeeti yu ñaaw yooyu di nekk ci biir, ñu jël ko fekk ko fi mu sujjoon, ñu sotti ko ko. Nga xam ne doomam soxna Fatima radiyallahu anha moo ñëw raxasal ko ko, mu doo ko mën a siggi. Ba tey daanañ ko fekk ci kaaba gi muy jaamu boroomam, ñu fekk ko foofa di ko tefli wala ñu koy dóor, di ko xaañ, lu ne ñu def ko ko. Ba li sabab duggug Hamza baayam bu ndaw ci lislaam, loolu moo ko sabab, ngir ŋàññi guñ doon ŋàññi yonent bi ak di ko lor, ba mu xam ko ñëw dugg ci lislaam. Xeeti loraange yooyu nag noonu la continuer ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ àgg ci def loo xam ne daanaka mën nañoo wax ne musa am ci histoire ci lor, ndax dañ leen a ber, yonent bi ak ñi ko gëmoon ñëpp dañ leen a ber ci wenn xur ay at yu yàgg-yàgg. Kenn du wax ak ñoom, kenn du jaayante ak ñoom, kenn du jëndante ak ñoom, kenn du denc ci ñoom soxna, bañ àgg ci loraange foo xam ne yéeme na. Ndax wax nañ ne àgg nañ ci xiif foo xam ne ay xob la ñuy lekk, ndax kenn du leen jaay, kenn du jënd ci ñoom. Noonu la nekk ci biir Makka, ñu koy lor, di lor ay saxaabaam yi mu àndaloon. Ku mel ne Bilaal, lor nañ ko xeeti loraange yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ku mel ne Ammar Ibnu Yasir, nga xam ne way juróom wu góor ak wu jigéen ci kanamam lañ leen reye, moom it ñu teg ko loraange yu métte métte ak mboolem saxaaba yi. Waaye loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen digal ñu baale, di jëllale, di leen xamal ne loolu mooy jikkoy ab jullit, loolu mooy jikkoy ab sang. Ginnaaw bi loolu jàllee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na Makka dem Taif ngir mu woo leen ci lislaam. Mu demee Taif, moom it ñu teg ko xeeti loraange yu gën a metti, génne gone yi ak jigéen yi, ñu koy yuuxaloo, di ko sànni ay xeer ba ay tànkam ak ay kanamam lépp fees dell ak deret, ay yéreem xotteeku. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam baal leen, jéggal leen te Yàlla rek tax. Waaye noonu rek la mën a mel, ndax Kaabu dafa wax ne: "Umbitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi maqbulu." Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama tëkk, waaye xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñëw ci moom ngir mu baal la, boo ñëwee danga ko fekk muy ab baale, ab baale waa kon, danga ko fekk muy ab jéggale waa kon. Am na xadis boo xam ne Anas moo ko nettali, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a génn, ñu topp ko. Nee na boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi sol yére yu tal, benn sàmmub arab dogale ko, poñe ko, poñe ko ba xoj ko xoj yu metti, di ko wax: "Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ma ci li la Yàlla jox." Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ree, daal di bi mu paree daal di digle ne nañ ko jox. Xam ne kooku tooñ da koo tooñ, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ne merut, deful dara, waaye da koo baal ba pare digle ñu jox ko. Am na benn ci xare yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tëdd mel ni kuy forbët, wekki jaaseem fi ko tiim, am ku ko fa fekk jël jaasi ji yee ko ba mu jóg, mu ne ko: "Muhammad, kan moo mën a teema rey la tey?" Yonent bi ne ko: "Yàlla." Waa ji tiit ba jaasi ji wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam for ko, ne ko: "Ana kan moo teema rey la tey?" Mu ne ko: "Xanaa sa mbaax ak sa jéggal rek." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Jéggal naa la." Kon loolu mooy mën a baale ak mën a jëllale. Buñ ko doon xool ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du xam nu mu toll, ndax jikko jooju bu ko nit ki amee, mën naa dem ba not mbooleem ay maasam, mën naa dem ba yilif mbooleem ñim tollool jamono. Ndax dafa mas a toog ci saxaaba yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am benn waay bu ñëw di ko yuuxu, di ko woo ca kaw. Ñee mu ne ko: "Fay ma sama bor." Waaw, wax ko lu ne ba Omar ibnul Xattaab jug Jël jaasi ji mu yoroon ne ko: "Yonent bi, bàyyil ma woon ko ni ñuy fayoo ko, bàyyil ma dagg bopp bi." Yonent bi ne ko: "Déedéet, du noonu." Ne ñi fi toogoon ku nekk day joxe dara ñu fay ko bor bi. Biñ ko defee, masalan bu doon 100 la, Yonent bi saa sallam ne leen: "Teg leen ci 50," ngir tiital gi ko Omar tiital. Biñ ko dajalee ba koy jox, mu ne ko: "Déedéet, loolu yëkkatiwu ma woon, waaye ashhadu annaka rasulullah, yow mii maa ngi seede ne Yàlla la yónni, ndax jikko ji nga amee ku dul ab yonente mënu ko am." Kon Yonente bi saa sallam baraa nañu dugg ci lislaam ñoo xam ne jikko ju rafet moo leen dugal ci lislaam, wala jàppoon ne dana mer, wala jàppoon ne dana fayu te fayuwut moo leen dugal ci lislaam. Ndax am na ci Medine benn yahud boo xam ne da ko daan lor lor yu méttee méttee métti, di ko xas lu ne mu wax ko ko. Benn bis Yàlla dogal yahud bi tawat, Yonent bi toog ay fan gisu ko, ndax xam daanaka waa ji daawut toog suba ba ngoon te loolu Yonent bi saa sallam. Yonent bi toog ay fan gisu ko, mu laajte ko, ñu ne ko dafa tawat. Yonent bi jóg sol dàllam di ko seeti. Bi yahud bi déggee kàddoom, mu laajte kokkan la, ñu ne ko Muhammad la. Mu ne lu mu bëgg? Ñu ne mu ne ko nee na daa bëgg agsi. Mu digal ko mu agsi. Bi Yonent bi saa sallam dugg see, yahud bi ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Damaa dégg ñu ne dangaa tawat, ma lay seet si." Yahud bi ronkoñ yi commencé wadd, mu ne ko: "Ashhadu annaka rasulullah, yow mii Yàlla la yónni." Kon jikko jooju nekkoon ci moom moo tax li nubuwa gi ko Yàlla joxoon, mu fexe ba ñu baree bari dugg ci, waaye teg ko ci kaw jikko ju tedd ju nekkoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Buñ jàngee siira ba tey, danañ gis ne Abu Sufyaan mooy bokkoon na ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëkk. Waaye keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fatx si Makka, bi ko Abbas indee ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon fay foofa da koy mën na koo rey foofa, waaye da koo baal, jéggal ko, bàyyi ko mu dem. Ca fan yu néew lañ ca teg mu fatxu Makka. Ña ko daan lor ñëpp, ay noonam ñëpp taxaw ci kanamam sëgg, mu jekku leen mën a fayu. Waaw, ñëpp yaakaar ne tey da leen di lor wala da leen rey ñoom ñëpp. Waaye bi mu ne lu ngeen yaakaar ne moom lay def ci yéen, ñoom ñëpp dañoo tiit, commencé di ko neexal, di ko sarxu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: "Yéen ñëpp jéggal naa leen." Kon lu mel noonu ci taarix kenn mësu koo gis. Jikko yu mel noonu ci kum daje kenn mënu koo gis. Buñ ko doon topp ba àdduna yi tukki, duñ gis ku mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.